Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. D'abord, je tiens à te dire, toi qui es en train de m'écouter sans pourtant comprendre le langage dont je suis en train de parler, je te conseille solennellement de suivre la description. Ok, mbokk yi, kon bu ko defee ma tàmbali ak yéen. Tey waa Islam Pro ñooy ñëwaat di leen indil recette ñaan bismillah ci ndigal Yàlla bu am doole, ñu koy wax yaa Malik. Yaa Malik nag tur la ci turu Yàlla yi, moom mi aji borom turi rafet. Waaw, ndax moo ne walillahi asmaul husna fad'uhu biha wallahu alladi la ilaha illa huwa huwa rahmanu rahim. Yàlla des na ko woowee Rahman, des na ko woowee rahim, waaye ba tey it ay turam kon Malik ci la. Malik muy tur am solo, tur yëpp am solo sax, waaye tur wi bokk na ci tur yi nga xam ne ñoo ëpp solo. Waaw, bu ko defee ma ñu tàmbali liggéey bi, moo wan leen incha allah rabbi nan la ñuy jëfandikoo ñaan gi nga xam ne tey moom laa leen bëgg a indil incha allahu rabbi. Waaw, kon ñu bokk teewlu bu baax a baax rek, Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp. Kon bisimilah, comme ni ma ko bindee fii rek, defe naa gis ngeen ko bu baax. Tur waa ngi nii, moom lañ wax yaa Malik. Lii dama ko transcrire en phonétique laa ko def. Arab baa ngi nii. Le souverain mooy ki nga xam ne moo gën ci kawe ci aji kawe. Waaw, kon Yàlla dara gënu koo kawe, dara sutu ko, mooy le maître. Waaw, ki nga xam ne ci genre am lañuy wax, kenn du ko comparé ak dara, mooy ki yilife. Waaw, kon tur ñetti kii yiñ ciy joxe mooy képp koo xam ne maanaam danga am lu la yitteel wala nga am jafe-jafe boo xam ne bu tar la, nga bëgg cee génn ci kàttanu Yàlla, bis buy def saa yu jullee ba noppi rek daal di def 484 fois ci suba ak ci ngoon la. Waaw, kon maanaam bu jullee suba ba pare mën na ko def, mi ngi nii 484 fois matin et soir, yaa Malik. Waaw, tur Yàlla nag kenn du ko tudd te doo yor njàpp. Waaw, kon nga jàpp ba pare jublu penku, teewlu bu baax, bañ a wax ak kenn, def ko 484 fois. Boo ko saxalee Yàlla dana ci génne. Waaw, bi ci gën a amati solo mooy nit ñi nga xam ne dañuy faral di def concours wala examen, tur wi tur wu jàppandal la ngir xettali leen ca loolee. Waaw, mais ñooñu ñoom 373 fois lañ koy def. Waaw, bala ñoo jublu ci benn concours wala examen rek bu mën a doon. Waaw, ba tey ñu koy jox suñ mbokk yi nga xam ne léeg-léeg dañuy lijjanti kayit mu xaw a jafe. Waaw, lu demee ne ay wut liggéey wala ñu laaj ay visa bëgg a tukki bi demee noonu, incha allahu rabbi buñ ko jëfandikoo Yàlla mën na leen a xettali bu baax, ndax lim yi ñu leen jox it ñu respecté ko bu baax a baax. Waaw, mooy ndam li, mooy ndam li. Su ko defee rek buñ la nee 484 nga yem ci 484, parce que poids mystique am na lu muy joué. Yow mi ñu wax 484, boo defee 500 500 leneen lay jëriñ. Waaw, lim bu nekk ak li nga xam ne moo ko tax a jóg, waaye tur wi nga xam ne ak li nga xam ne moo ko tax a jóg. Waaw, kon Almalik tur waa mi ngi noonu, incha allahu rabbi képp ku ko sellal rek loo ci ñaan Yàlla mën na la ko defal.